Ñu ci nettali xisab Seydina Muusa alayhi salaam ci bi mu jógee Misra jëm Madyana. Bi mu ñëwee ba jub si dëkk bi, dafa fekk mbooloo muy root ci ab teen. Mu fekk ñëpp di wëgg, mu gis ñaari jigéen ñu taxaw ne de di fekk seenu jur ñoom pour mu bañ a agsi. Mun leen: maa xatbukuma, lan mooy seen mbir, lu tax mënu leen dem wëgg comme ñëpp? Ñu ni ko: laa nasqi hattaa yusdira ri'aa. Ñun kat bala ñu wëgg, ñi dañuy wëgg ba génn ba noppi. Wa abuna shaykhun kabirun. Mu am ci ñoom yërmande moom Moussa, daal di ñëw wëggal leen. Bi mu leen wëggalee ba ñu màndal, mu daal di tëdd. Da ko def képp ngir Yàlla ak yërëm leen de. Waaye ba mu tëddee ñaan suñu borom ni: rabbi lima anzal inni lima anzalta ilayya min xayrin faqiru. Aajo woo naa di loo ma dimbalee ci wërsëg, ndax booba xiif na, sonn. Waaye lim defoon ngir Yàlla, ba mu demee ñooñee bañ demee ci seen baay, seen baay dañ leen: ku leen wëggal ba tax ngeen gaawee nii? Ñu ko dafa am ku am kàttan, doon ku am amaana, ku baax, moo nu wëggal ba tax mu ñu gaawee nii. Mun leen: dem leen woo ko, ma fay ko lim leen doon wëggal. Mu ni nag ba mu waxee loolu rek, fa jaa'athu ihdahuma tamshi ala istihyaa'in, am ci kenn ci ñoom ku dellusiwaat ni ko: inna abi yad'uuka li yajziyaka ajra ma saqayta lana. Sama baay moo lay woo ngir fay la payu lii nga nu wëggal. Kon léegi rafetal sa diggante ak jullit yi bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla, ndax bi mu rafetalee diggante ak ñooñu te Yàlla képp tax mu def ko ak yërmande, ca saase ba mu ñaanee Yàlla ne ko: Yàlla, aajowoo naa loo ma dimbalee, ca saase la ndaw ni ñëw woo ko, mu doxe ca ba foofee sax la far amee soxna ba mu demee ca dëkk boobee. Kon yërëm nit ñi ak dimbali leen bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla ci nit ki. Yàlla bi muy tagg yonente bi it tagg na ko ci jikko yi, jikko yërmande jooju, muy wakaan muy bil muminina rauf rahim. Kon loolu tagg la wu Yàlla tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jikko yi yërmande jooju. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na Abu Bakar ci yërmande jooju, ndax wax na ni: arhamu ummati bi ummati Abu Bakar. Ki gën a yërëm sama xeet wi ci sama xeet wi de, ki ci gën a ëpp yërmande mooy Abu Bakar. Abu Bakar mooy ki gën a yërëme ci sama xeet wi. Ki leen ëpp yër, ki ci ëpp yërmande mooy Abu Bakar ni Siddiq. Waxit ni: innama yarhamu llahu min ibadihi arruhama. Yàlla di jaamam yay yërëme lay yërëm. Loolu yonent bi sallallahu moo ko wax ni Yàlla ñamu yërëm ci ay jaamam mooy way yërëme ya. Waxaat it ni ki texee di mooy ki nga xam ne suñu borom dafa nocc yërmande ci xolam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni ku dul yërëme defu ko yërëm. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ñu jële soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni dafa am benn kaw-kaw bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ni: waaw, yéen da ngeen di fóon seeni gone? Ñu ni ko, yonente bi ni ko: waaw, dañuy fóon suñuy gone. Mu ne: ñun duñuy fóon suñuy gone, maanaam jël gone di ko tap tap la ko fóon, ñun duñu ko def. Yonente bi ni ko: lu ma leen mënal bu Yàlla nocci yërmande ci seeni xol, lu ma ci mën? Mu mel ni kon ba ci jël xale di ko fóon ni yërmande la bokk. Ka wax ni ñun duñ ko def, mu ne ko loolu nocc gu weex Yàlla nocc yërmande ci seen xol, ndax mën naa ci dara? Waaye jàng alxuraan di ko seetantal ba tey yërmande la, bokk na ci lii sabab yërmande. Suñu borom dafa ci alxuraan ni: wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Jëmmi alxuraan jàng ko ak seetantal ko bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla. Wax na ni bokk na ci lii sabab yërmande julli ñeenti rakka jëkk takkusaan. Bala ngaa julli takkusaan nga julli ñeenti rakka, loolu bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla, ndax suñu borom Yàlla, yonent bi ci boppam moo ñaan ne: Yàlla, yal na nga yërëm nit koo xam ne julli na ñeenti rakka jëkk takkusaan. Hadis boobu Ahmad ak Tirmisi ñoo ko nettali. Yonent bi wax ni: rahimallahu imra'an salla arbaa rakaatin qabla al asri. Kon saxal loolu yi bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla ci nit ki. Naka noonu julli ba noppi nangoo sax ci jàkka ji diir bu yàgg di ñaan ak a jégglu bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni: laa yazaalu ahadukum fi salaatin maa daama yantadiruha. Nit di du dañ di julli ci ak julli li fekk mi ngi xaar julli. Buñ julleegut nga xaar julli gi lu yàgg, diir boobu yaa ngi ci biiru julli. Daal di waaye nag wala tazalu malaikatu tusalli ala ahadikum maa daama fil masjid. Waaye malaayka yi duñ dañ di ñaanal kenn ci yéen. Jullig malaayka waxoon naa ne mooy ñaan, di ñaanal kenn ci yéen li fekk yaa ngi sax ci fa nga doon jullee ci jàkk ji, di wax ni: allahumma axfir lahu, Allahumma arhamhu. Ñaan googu malaayka yi li fekk nit ki julli na toog béréb ba mu jullee woon, moo xam day sabaal mbaa day sikkar mbaa day xalaat Yàlla, malaayka yaa ngi koy ñaan day wax ne Yàlla yal na nga ko jéggal, Yàlla yal na nga ko yërëm. Bokk na ci liy saw yërmande seeti ku wéradi, mbokk mu tawat nga seeti ko, bokk na ci liy saw yërmande Yàlla. Ndax yonent bi moo wax ni képp ku seeti aji tawat day dañu di xuus ci yërmande ba ba muy àgg fa moom, bu àggee ba toog nag bu boobaa nuur na ci biir yërmande Yàlla. Xadis boobu Malik ak imam Ahmad ñoo ko nettali. Bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla nit bari looy ñaan Yàlla yërmandeem. Yàlla na suñu borom defal yërmandeem ju kawe àdduna ak alaaxira, defal nu tawfiix, defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Te Yàlla ginnaaw bi ñu amee suñ ñeenteelu day darsu ci Taysirul Asir, kon suñ ñetteelu darsu ci Taysirul Asir ginnaaw muxaddima bi, sëñ bi jot ñoo leeralal baatu Rahmaan ak Rahim. Buñ jëlee Rahmaan ci njëlbeen gi li ci sëñ bi leeral, bàyyi xel baatu Arrahmaanu dëgg-dëgg dina tax nit ki mën a nangu ndogal Yàlla, te nangu ndogal Yàlla dëgg-dëgg mooy yóbbee nit ki ci ak taxwa. Kon nag mu doon lu am solo lu mot a bàyyi xel lool. Mu àndil ñu njëriñu Arrahmaan ak njëriñu Arrahim, nan la mën a jëriñu jullit bi ak nu ci jullit bi mën a jëriñu, rawatina ab murit mu war a jël léppam def ko muy ab yërmande. Ndax kum ci doon rek ginnaaw nee nga Serigne Touba mooy sa référence, Serigne Touba xam na ne ci moom la yërmande dëppee. Ndax ba ko suñu borom joxee mu ñaan ko lu mu bëgg, ñaanu ko dara lu dul mu yërëm jaam yépp. Ndax daf ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara. Loolu képp doyoon na tegtal ci kum ci doon nga mun cee roy Serigne Touba radiyallahu anhu. Beneen bi ci topp tamit, comme li sëñ bi wax ne yërmande ak Yàlla moo gën a not ci merug Yàlla, loolu lu mot a bàyyi xel la. Jamono ju ci ne jullit bi di ko bàyyi xel, ndax ay Alxuraan bu wér dëkk na ci ne laa taxnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Kon nag yërmande Yàlla buñ ne moo gën a not merug Yàlla, aaya boobu da koy tegtale. Ñoo ngi tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi ñuy toftal ci ginnaaw kàddu sëñ bi, te di ko ziyaara, di ko ñaanal suñu borom gën kaa wéral, gën a guddal fan wi, jàpp ndal mbir yépp, lépp loo xamante ne mu ngi xëy suba ba ngoon ngir diine lislaam ji, jullit ji mun cee jëriñu, mu mun ñoo leeralal mbindum Sëriñ Tuubaa ci tawhiid. Jotaay yii ñu war cee jàngee ne Sëriñ Tuubaa lépp luy ak bokkaale sori na ko lool. Mbiram ba mu jeex Yàlla Yonent bi képp nga cay gis, te tawhiid muntu weesu Yàlla Yonent bi. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax nag, di ziyaara ñëpp ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi doon dégg ci déggukaay yi wala ci gisukaay yi, ci ndimbalu Serigne Cheikh Kane Bachir. Ñoo ngi leen tàggatoo fii ba beneen jotaay incha allah. Wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin.
شكرتم الله.